Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu leen nuyuwaat, dellu rafetlu ànd bi ak suñu ay programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dina bokk ci conférence de presse boo xam ne tey ji plateforme F24 xëyee nañu ko. Ñi ñu teg loxo dugal leen ci kaso bi ak militant yi parti Pastef yi ñi dañ leen singili, loolee lañ doon ñaawlu. Ñaawlu nañu it ni nga xamante ne ji noonu la ñu jubee élection présidentielle te ñu am ñu ñuy segg bëgg leen ci génne ci yooyu élection. Ñu ne danañu taxaw xeex ko ngir loolee bañ a am. Li fekk Ousmane Sonko daan yi ñu gàlle ci ndoddam siiwalu wuñu ko, maanaam prononcé wuñu ko, muy moom di ñeneen ñi ñu tudd ci événement yi fi woon, état bu Sénégal munta teg loxo ci benn moomeel mu di bien Ousmane Sonko. Loole spécialiste droit pénal bii di professeur Ousseynou Samba ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moo ko xamle. Mu teg ci yeneen i leeral, mu ne bépp partie civile boo xamante ne kon yaa nga ca yëfi ba ci état bi, bu fekkente ne décision am na bàyyeekoo ci yoon, am nga ba 10 at ngir ñu daal di koy jëfee. Patrouilleur bu marine nationale teg loxo tey ji ci àjjuma ji lu toll ci 150 yoo xam ne dañoo mbëkkoon, bëggoon a jël gaali loo ciy wutali biti réew. Mu di xibaar bopp ñoo ngi ko nangoo ci communiqué bu bàyyeekoo ci DIRPA. 62eelu édition bu final Coupe du Sénégal danañu ko football ci dimanche ji ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio lañ koy footballé. Ñaari équipe yi koy football mu di Stade de Mbour ak Jaraaf bu Ndakaaru janoo nañu tey ji ak taskatu xabaar yi ngir di leeral fa ñu toll ci waajal boobile max. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taxirlu ma faram fàcceel leen ko. Plateforme bii di F24 tey jii ci suba xëy nañu ab janook taskatu xabaar yi. Ñaawlu nañu fa ñooñu Pastef yi ñuy tong-tongal di leen dugal ci kaso bi ak singili leen. Leneen loolu it waxtaane nañu ko fo moo di élection présidentielle yeeg ni ñu bëgg a seppee ñenn ñi ba ñu bokk, am ñeneen ñoo xam ne dañ leen koy xañ. Ñu teewlu kàddu yi kenn ci kilifa yu plateforme F24, Fatou Blondin Ndiaye li wuyoo, ñu déglu ko ak Aminata Mbari Sow.
Ump leen ne fii parrainage même CEDEAO sax dàq na ko, Sénégal ne du ci taxaw. Moo de tey jii de mi ngi mbubboo CEDEAO pour taxawee neneen. Wante loolu li nekk ci loolu, buñ ci paree benn nit mooy ñëw taxaw ne yow doo bokk, yow mën ngaa bokk. Te la ñuy wax logiciel, maanaam application biy jël parrainage bi, ñoom ñoo ko téye, bokkuñu ko ak nit ñi. Fichier électoral bi, yow booy def di def sa parrainage, wóoru la sax ne que kii ngay dugal ci sa fichier parrainage ndax mën na bokk wala du bokk. Kon ni ñuy bokkee ci élection bi déjà yemuñu ñun buñ cay dem.
Ay xibaar jëpp jim ci ne état bu Sénégal am nay avocat yu taxaw ngir défendre ko doon partie civile. Loolee nag ngir manifestation yi amoon ci réew mi ñoo ca yàqule, ñu def topp leen, ñi ñu jàpp na ñoo ko sookee, ñu teg leen i daan. Ndax bu boobaa Ousmane Sonko danañu mën a teg loxo ay bien, maanaam saisir ko? Laaj nañu laaj bi kii di professeur Ousseynou Samba, di spécialiste ci wàllu droit pénal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, andi na ci ay leeral. Ñu déglu ko ak ànd ci leeral kon yu gën a yaatu ak Alhassane Bak, Mouhamed Dieng.
Lu njëkk li ñu war a xam moo di infraction à action la wala bokk ab njuumte bi nga xamante ni askan wi dana ci yëg ab métit, te loolu ministère public mooy nekk avocat askan wi ci booba. Waaye infraction boobu mën na itam gaañ ñi nga xamante ni ay particulier lañu, te nguur gi ci la bokk. Moo tax su boobaa mën na engagé ay action ngir ñu fexe ba mu jot ay ndàmpaay.
Amende bokkul ak dommage intérêt. Dommage intérêt ndàmpaay la. Donc képp koo xam ne nii am na ku la tooñ, bu la neexee nga ne tooñ bi kat jural na ma loraange, damay laaj ndàmp, ñu dàmp ma ci loraange bi ma jural. État bi bu jàppee ne li ñuy toppee Ousmane Sonko moo ko créé loraange, wax nañu waxu BRT, waxu université yi, waxu tali yi, waxu et cetera, kon loolu yëpp état bi dugal xaalis pour defar te ñu yàq ko, li ñuy toppee Ousmane Sonko moo nekk à l'origine. Kon Ousmane Sonko moo tax loolu yàqu, loolu lañ jàpp ñoom.
Ngir mu mën a sàkku ay ndàmpaay ba jot ko, faaw ki nga xamante ni moom la ñuy tuumal wala ñi ñuy tuumal ñu àtte leen ba noppi daan leen.
Léegi nag bu ñu ko attee nag ba jàpp ne moom la, ba natt xayma ñaata la dommage yi nekk, teg ko ci ndoddam, su boobaa état mun na réagir. Te léegi nag liñ la daan, dama bëgg nga fay ma ko. Comme juge bi condamné la nga fay ma par exemple 1 milliard, dama lay topp nga fay ma sama 1 milliard. Bu fekkee def nañ ko injonction de payer, fayul, su boobaa état mun na xool fan la am alal. Saisir ay biens, lépp lu mu am ci bien, muy kër, muy oto, muy tool, muy lu mën a doon, su boobaa état mun na ko demander juge bi. État mënu ko saisir de, day demander juge.
Liggéeyu àttekat bi ma nga yem ca bu mu daane ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuumal ba noppi. Prescription bi 10 at la yem. Ci biir 10 at yi, ki nga xamante ni moom la ñu war a jox ay ndàmpaay, waxtu bu ko neexee mën na jóg sàkku ko.
Xam nga, am na Karim Wade, Khalifa Sall, ba léegi nee nañ toppagul leen. Deux, waaw, mais yooyu parce que état dafa am délai, te délai bi 10 ans. Bu la yoon joxee ndàmpaay, ndàmpaay bi pour nga mën ko laaj, am nga délai wu 10 ans pour laaj ko. Te boo xoolee affaire Karim Wade, Khalifa Sall, amul benn bu dépassé gum 10 ans.
Naka noonu kon, bu weesoo 10 at yooyu, amatul sañ-sañ dem ci àttekat ngir fexe ba ki nga xamante ni moom la ñu daan ba noppi mu fay ko. Lu jëm nag ci li nga xamante ni moom la ñu duppee contrainte par corps, nguur gi wala beneen particulier mën na sàkku ci àttekat wi ñu delloo ki nga xamante ni moom la ñu daan ba noppi ca kaso ba, bu fekkente ni amul ay moyens ngir fay li nga xamante ni moom lañ ko toppee. Su boobaa at yi muy tëdd ca kaso ba mënta weesu 2.
Maître El Hadji Mamadou Ndiaye ma nga ca loxo yoon, mooy maire bu Caaroy Géej. Jàpp gi ñu ko jàpp di ko tuumaal mbiru njuuj njaaj ak yu ni mel tax na askan way yeewoo ca dëkk ba, ca gox ba kon ñu ca bari wane nañu seenu ñàkk ànd, daje ngir di ko jàppale ka jàppal tànk. Ci seen gis-gis, am nay garantie yuy wane ne ci réew mi la dëkk, wareesoon na ko may liberté, bàyyi ko mu nekk ci contrôle judiciaire ba yoon soxla ko woolu ko, moo gën ñu téye ko ca kaso ba te mu yor aw askan wu mu war a lijjanti. Moustapha Sarr muy premier adjoint bu maire bu Caaroy Géej moo amee kàddu ña doon manifester. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Abdoulaye Anne.
Ñun waa Caaroy ñuy montrer suñu solidarité ci suñu xarit, ci suñu frère, ci suñu collaborateur, ci suñu employeur, ci suñu administrateur. Ñuy ñaan aussi ne autorité judiciaire yi nekk ci réew mi, ñu leen di xamal ni ñun mën nañoo seede ni maître El Mamadou Ndiaye mësta am benn domicile bu dul Thiaroye-sur-Mer, mësta am benn nationalité bu romb Sénégal, mësta am benn liggéey bu dul liggéey ci barreau Dakar bi, ñëw ci mairie bi mottali ko depuis 22 janvier 2022. Donc ñu leen di ñaan ñu leen ko loi bi may ñu delloo ci suñu maire mu yeggale vision bi mu fi amoon te bokk kook ñun ba keroog ñoom ñu am soxla ci moom. Alal ji mu liggéeyal boppam sa soxlawu ko, lu mu am da koo may. Kon ku soxlawul alal ji nga moom doo sàcc alalu jàmm.
Soxna yi nga xam ne Yàlla dala na nattoo laago, mu di femme handicapée, fas nañu yéene taxaw ci ñu indi ay coppite ci article 111 ak article 196 bu code de la famille Sénégal. Loolee tax na kon ñu amal ab atelier lël boo xam ne dañu ci doon waxtaane nees di mën a def kon ba gën leen a cëral ñoom yooyu la soxna. Fatou Diop muy point focal projet bi ci ministre ci comité des femmes de la fédération association des femmes handicapées fii ci Sénégal dellu si na ci ay kàddu leeral yooyu Abdoulaye Paté la ko dénk.
Loolu moo ñu fi daje tey. Article 111 bi, ñun dañuy bëgg pour âge légal bi nga xamante moom lañ def foofu, ñu ko gën a yokkee, parce que su fekkente ne du ñu jëlee suñu jeune fille yi, jeune fille handicapée, su fekkee da nga ko teel a maye comme niñ ci bind à 16 ans, loolu dafay poser problème, parce que handicapé dafay, ku nekk xam ne handicapé double vulnérabilité la nekk. Kon boo ko du tolloo ci at boobu, ñaan nañ daal ñu pousse ko, ñu ñuy jéem a defaree plan de plaidoyer pour loolu. Su ñëwee ci article beneen bi muy 196 pour maanaam ñi nga xamante ne nii dafay am refus de paternité, foofu tamit ku ne xam ne ni femme handicapée en général dañuy nekk ay victime viol. Te soo nekkee victime viol, lu ci ëpp ki def viol bi dafay daw, day daw ay responsabilités. Léegi yaay ji non seulement dina yor grossesse bi ba mu jeex, ëllëg tamit su xale bi ñëwee moom moo ko war a yor moom kese, mais tamit dina nekk problème ba su ko waree déclarer. Loolu tamit dafay xaw a du neex ci xol.
Assise nationale des médias lañu ubbi démb, tey ji ba ginnaaw suba. Ñun nag ñu jaare ci xooli rajo communautaire yi. Seen bëgg-bëgg mooy ñu gën leen a jox cër, ndax gis nañu ne daal lu aju ci seenu nekkin dese nañ koo fulal ku leen gën a jox cër, ndax rajo la yooyu li ñuy def ci wàllu média doonu lu ñuy nattamlete ci réew mi. Ñu ànd ci leeral ci reportage boobu Mamadou Fall ak Abdoulaye Anne defal nañu ko.
Assise des médias, rajo communautaire yi yëkkati seeni kàddu. Ñu jàpp ni nag ñoom war nañ leen ci boole, ñoom acteurs yooyu lay, ndaxte conditions yi ñuy liggéeyee dafa metti lool. Li am te ni moo di ñàkk ak bërëb yu màgget moo gàllankoor seenub liggéey.
Considération ba nga xam ne waroon nañ ko amal également, je pense que tamit amul, dafa manqué. Te nag loolu du wareef, parce que ay ndaw noo fiy nekk, ay ndaw noo fiy liggéey, ay ndaw la fiy formé. Tey jii sax rajo yi wala télévision yi mag yi sax en général fii mooy seen Puisard, maanaam fi la ñëw tibbisee. Donc bu ñu defee assise, yaakaar naa ne war nañoo mën a bàyyi xel également existence des radios communautaires, mais xool tamit rajo communautaire naka lay def ñoom ñooñu itam ñu mën leen a pérenniser, parce que tamit ay acteurs yu am solo lañu ci li nga tamit moom mooy cadre formation bi, mais également ravitaillement rajo yu mag ñi wala ñu ñuy woowe rajo yu mag yi wala sax télévision yu mag yi.
Vit des conditions très très difficiles. Yaa ngi gis ak vétusté du matériel yi ñu nekkee et tout ça, problème émetteur ak yooyu yëpp, on rencontre d'énormes d'énormes difficultés. Kuñ si jàppale daal ñu jël. Rajo communautaire yi moom ñu ngi def lu ñu mën di yee askan wi côté éducation, sensibilisation, côté santé, mu ne daal ñu ngi ci.
Ñoom ñu jàpp ni nag assises yooyee kon lu baax la, waaye war nañu saytu bu baax ngir rek xool nees def rek ba yokk li nga xamante ni mooy ñoŋol seen liggéey.
Assise de la presse bi, moi je pense que c'est salutaire dans la mesure où aujourd'hui presse bi dafay traverser des moments du mën a difficile, mais des moments plus ou moins compliqués. Xamuñu kan mooy kan, kii et kii. Donc amal ci ay assises, teg ci ay ponk, yaakaar naa ne loolu dafa war wareef la ci li nga tamit moom mooy presse sénégalaise bi dans sa globalité.
Ñu door ko ni ki démb, assise des médias dana am diirub 3 weer. Ci njeexantal ga nag daañ fay def ay propositions yoo xamante ni dana dimbali Sénégal rek mu am presse bu baax.
Tey ji ci àjjuma ji teg nañu loxo lu toll ci 150 doomi aadama yoo xam ne dañoo mbëkkoon gaale looco bëggoon a dem bitim réew. Loolee mu ngi am ci kaw xeex bi nga xamante ne ñi ngi koy xeex immigration clandestine. Mu di xibaar boobu ñoo ngi ko jëlee ci bànqaas bi ñu dénk wàllu jokkoo ci l'armée Sénégal di DIRPA. Gaal googee nga xam ne ñoo ngi ko tegee loxo ci 20 kilomètre ci waaxi Ndar yi. Ñi ca bëggoon, ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ca newoon, kon nee nañu dañoo bëggoon a dem fële ca bitim réew. Ñi ngi leen di xaar nag, ñu war leen a indi tey ji bu 11h ci guddi jotee ca base navale amiral Faye Gassama. Ba tey xibaar la bopp ñu ngi ko nangoo ci communiqué kon bu DIRPA bi. Ay accident yooyu ñu ngi koy faral di nemmeeku ca barab bi nga xam ne moom la ñu tuddee Takk Gaañ, nekk kon ca diwaanu Ndar. Lu jege 50 doomi aadama yooyu ñàkk nañu seen bakkan ci route nationale numéro 2 bi, bu ñu sukkandikoo ci askan wi dëkkee ca tig-tigal boobee. Tax nag ñu taxawal ay comité yoo xamante ne ji bëgg-bëgg bi mooy ñu waxtaan ak kilifa yi. Comité développement bu Takk Gaañ, liñ bëgg mooy bëggatuñu ñuy wax ay accident ci boobu la diwaan wala di wax ay nit yoo cay ñàkk seen bakkan. Ousseynou Diop ak Habib Seck ci reportage.
Askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci Takk Gañ, l'accident yi am ci seen bërëb yu ni mel, nee nañu loolee la ñu bëgg mu dakk. Bi ñu ko wàññee ci seen i gis-gis, ëpp na 50 nit ñoo xamante ni ay l'accident moo ko waral.
État du Sénégal.
Gox yi ëpp accident ci Sénégal lañ ciy boole Takk Gañ. Fii lañ fiy compter bis bu ne dafa bare lool. Lii bëggatuñu mu am fi. Ñi fi faatu itam bare na lool.
Sur cette taxe.
Ci seen i gis-gis, li ko waral bokk na ci xeet yu métti yoo xamante ni oto yi dañ koy rombe seen i dëkk yu ni mel te amul benn ralentisseur.
Mu am ay ralentisseur, maanaam ay doodaan. Ah, dëkk yi ñuy romb yëpp ñu am foo xam ne oto yi aussi bu ñuy wàccee ay nit daañu fa mën a gaare bàyyi tali bi. Ah, école yi ñuy romb, yoonu nag yeeg yëpp ñu mën na ko matérialiser ba nga xam ni dana wàññi accident bi. Xam nañ ni ndogalu Yàlla, waaye am na loo xam ne nag ci doomu aadama yi lay jóge.
Ñoom nag ñu ngay talal loxo nguur gi, gis ni sax bu fekkee ni defu ci ay jéego, yeneen i jafe-jafe dinañ ko am, ndaxte jamono jile ci route nationale numéro 2 bi la fay faatu ci ay xar ak i nit dafa bare.
Toog sa njaboot di daanu, kenn mënul continuer di ko muñ. Ñi ñàkk seen bakkan, ni ma ko limee léegi, ni mu bëri, bare na ñi nga xam tey ñu ngi situation handicapé, bare na aussi si jur gi loo xam ne bu continuer sax sàmmkat yi daañu dem ba dootuñu am dara.
Leen lu leen metti mooy askan wi nga xamante ni itam dañuy faatu ci dex gi, te li ko waral mooy ñàkk pont.
Dafa séparé ñaari zones yi, fi mbay mi nekk ak fi dëkk yi nekk. Donc ngay soxla, dañuy soxla pont si buntu kër Ousmane Maguette.
Ñoom ñi nekk ci Tàkk Gañ jotu nañ na soccant 3 weer yi nga xamante ni jëm nañ ko. Nee nañu si la ñu bëgg xeex lu ni mel, dem ci kilifa yi wax ak ñoom ngir ñu mën leen a jàppale.
Saxaaruk tukkikat yi lancé nañu ko fële ca diwaanu Kees, doonoon ci teewaayu ministre transport terrestre di Mansour Faye. Jaare na fay te jël ay titre de propriété di këyiti kër yoo xam ne jébbal na ko askan wa war a dëkkee ci cité Ibrahima Sarr. Mu di lool njiitu réew mi Macky Sall ci ndajem conseil des ministres mañ doon amal foofee ca Kees moo ko diggoon askan yi, mu luñ ko doon yàgg a sàkku. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir la ñu ci yàndal.
Li cheminot yi yàggoon na bëgg la fii ci diwaanu Thiès. Bi fi njiitu réew mi ñëwee ci conseil des ministres décentralisé, si la leen diggoon ne cité Balaabe bi dinañ defar kër yi jox ko famille yi nga xamante ni ñoo fi dëkk, mu nekk seen moomeel. Loolee tey jii de njiitu réew mi def na ko. Ba taxoon nag jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu transport terrestre dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon joxe këyitu kër yi ñi nga xamante ni ñooy liggéey ci chemin de fer.
Président de la République
Fii la ñëwoon ci février 2023. Lancé travaux yi nga xam ni moom la ñuy def tey, mu war yóbbu dawalaat autorail bi, yóbbu ko ba Tambacounda. Suñu fi jógee nii, autorail boobu dañ ko jël dem yegg Touba bu sobee suñu borom. Ngeen ñaan ko dara ci wàllum social, mu tontu ci, indi ci ay saafara. Waaye rawatina li nga xam ne mbébétu waa Cité Balabé la woon, mooy logement yi nga xam ni ñoom ñoo ko yore ba léegi te toll ci 145. Borom kër yi nelawuñ guddi, nelawuñ bëccëg, parce que xamuñu woon ban tànk la ñu taxawee. Tey jii président, loolu nga xam ne jëloon na ko comme engagement, muy may leen, daf ko mayee maanaam logement yi ci occupants yi. Tey jii ñu def les remises maanaam symbolique des titres, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Cité Balabé nekk war a nekk les quartiers ci quartier yi nekk fii ci biir Thiès.
Fatou Mbaye mi nga xamante ne moom moo yor kàddu jigéen ñi nga xamante ni seen borom kër ci chemin de fer la ñuy liggéey, moom de jëf ji de da koo jële kaw lool te rafetlu na ko. Nee na nag li ci gën a yokk it mooy saxaar gi nga xamante ne ay at ngi nii mu taxawoon, saxaar gi war a déqiwaat.
Leur fierté d'antan et leur joie de vivre.
Cheminots yi ñëpp a kontaan ni saxaar gi meloon ci ay jamono mel na ni dellusiwaat na, dekkiwaat na, te ñu ngi jaajëfal bu baax njiitu réew mi ci kër yi Cité Balabé yi mu ñu may, ku ci nekk mu jox la kayitam. Cheminots yi nekk fii ci Thiès ñëpp ci bég.
Vous féliciter et vous remercier pour la diligence.
Thiès ñu koy dàkkantal benn dëkk ñaari gaar, yuuxuy saxaar gi jibaat na. Train voyageur ak marchandise bi nag daañu door, rawatina ci màggal ak Touba gi de saxaar gi dina dem ba Touba. Mu nekk ndek mbégte ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey fii ci chemin de fer, ñi am yaakaar ci saxaar gi na mu meloon fii ci diwaanu Thiès dina dellu si waat.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Dañuy bàyyeekoo Kees dellu si Ndakaar, waxtaanee wàllu tàggat yaram ak 60eelu édition ak ñaaru final Coupe du Sénégal. Danañu ko football ginnaaw suba ci dimanche ji ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio, fa la ñu koy footballé. Stade de Mbour ak Jaraaf ñoo cay football. Ñaari équipe yi defub conférence de presse tey jii, xamle nañu ne du doon match bu yomb. Mamadou Ndiaye ciy leeral.
Ban équipe ci diggante Stade de Mbour ak Jaraaf de Dakar moo nar a wuutu Casa Sports mi jëloon final Coupe du Sénégal bu daaw bi? Tontu bi nañ ko xam ci dimanche bi fële ca stade Abdoulaye Wade, mu yemook 62e édition finale Coupe du Sénégal bu ren bi ci atum 2023. Ci waajtaay gi, ñaari équipe yi amal nañu seen conférence de presse d'avant match. Coach yi ñëw ànd ceeg ku ci nekk sa capitaine. Ñaari équipe yi ñëw wone seen mbébét, xool pexe yi nga xamante ni fas yéene nañ ko teg ba ku ci nekk jéem a wut pexe ba am ndam keroog dimanche fële ca stade Abdoulaye Wade.
Wax ji yëpp, foo dégg dañ naan la Jaraaf équipe bu mag la, équipe bu mag la, Jaraaf équipe bu mag la, d'accord, équipe bu mag la si ay dirigeants, mais du si ay joueurs. Dama koy wax pour mu leer, ñi fa nekk ñëpp kenn mosu see jël trophée Coupe du Sénégal. Mu ñoom ak suñu xale yi, ñoom ñooy yem égalité foofu. Li si des mooy gën a bëgg ak gën a lii rek. Man daal li may wax, sama waxu dem mooy sama waxu tey. Ñun suñu objectif atteindre nañ ko bu yàgg, moo doon maintenir équipe bi. Li si ñëw nii bonus la rek pour ñun, pour wane ni rek côté mental ak pression amuñu ko. Mais du ñu ñaan kenn dara, te li ñëpp bëgg ñun ñoo leen ko gën a soxla. Dañuy ñëw jouer coupe bi pour gagner ko. Day nekk surtout si joueurs yi nga xam ni saison bi ñu def maanaam mérité wuñu bañ a am dara.
Pour dire vrai, tey jii man mënuma toog ne Stade de Mbour ak Jaraaf, Stade de Mbour mooy favori. Nous on est favori et wax naa ko sumay joueur, nee naa la nous on est favori. Favori nag ça ne veut pas dire yaay gagné. Favori yaa ëpp chance pour gagner. Il faut ngeen dem ak loolu, xam ne nous on est favori, voilà. Il faut jouer comme des favoris. Ngay jouer ak équipe boo xam ne voilà, même yaakaaroo championnat aussi, après nga ne mooy favori. Après voilà, pour man favori du confrontation direct ñaari équipe yi, mais voilà, c'est tout au long du championnat ak parcours coupe.
Final Coupe du Sénégal bi nag bu ren bi, ñi ngi njort ni président Macky Sall dina ko teewee. Mu nar a nekk ci bu njëkk ba mu faloog njiitum réew ak léegi. Yemoo yi tamit 32 at boo xamante ni final Coupe du Sénégal benn président mosu ko teewee. Bu mujj bi Abdou Diouf la woon. Ci match boobu mi ngi amoon ci atum 1991. Match boobu mi ngi doon dox ci diggante Jaraaf ak Jeanne d'Arc bu Dakar. Finalu Coupe du Sénégal la woon tamit. Ñuy njort ni ren dinañ ko tollanti ci teewaayu Macky Sall.
Amadou Ba mooy premier ministre bu Sénégal, moo yorit wàllu tàggat yaram. Tey ji dalal na ñaari équipe yi football final Coupe du Sénégal. Sàkku na ci ñoom ñu dawal ca fair play, wane loo xamante ne dana dalum xel ngir Sénégal gi yooto organiser Coupe d'Afrique 2027. Amadou Ba, premier ministre, ministre des Sports, ñu déglu ko ak Alioune Diagne.
Que la finale de ce dimanche 27 août 2023.
Finalu dimanche gi, bëgg nañ mu doon jongante bu mucc ayib, jongante boo xamante ne ni nag lépp ci dal lañ koy gisee, ñu respecté itam li nga xam ne moom mooy règle fair play. Sport nag dafa war a boole doomu aadama yi, ñu am ci mbégte. Bëgg nañ itam final bi doon vitrine ci li nga xam ne moom mooy candidature u Sénégal mu jëm ci organisation Coupe d'Afrique 2027. Dëgg la, gouvernement bi ak fédération yi nag jël nañ matukaay yi yépp ngir xew-xew boobu ñu mën ko amal ci nu mu gën a muccee ayib. Bëgguñ nag di gis loo xamante ne fitna la ci stade yi ak lu demee noonu ci bépp manifestation boo xam dañ koy organiser, rawatina nag ci football. Kon nag kenn ku ci ne war nga def sa kéem kattan ba ñu dakkal lii di violence yi ci stade yi, rawatina nag ci football bi. Kon nag na ci ñëpp jàpp, ku ci nekk rek soobu ci, waaye nag ñu jiital ci fair play.
Excellence d'éducation et de formation des masses.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.